Xàmmeetuñu lan mooy buzz wala bruit. Ku jóg def li la neex, buzz wala bruit. Sénégal, buzz wala bruit. Bàyyi leen di jaawatle buzz wala bruit. Xàmmeetuñu lan mooy buzz wala bruit. Ku jóg def li la neex, buzz wala bruit. Sénégal, buzz wala bruit. Buzz wala bruit. Buzz wala bruit. Buzz wala bruit. Buzz wala bruit.
Ah waay Doudou, naka mu? Waa yaa ngi ci jàmm?
Nice frère.
Cool saay, namm naa la.
Mais gën naa laa gis de Ndakaaru.
Ci sama waa ji.
Mais yaa ngi si jàmm baax a baax.
Maa ngi sant bu baax.
Entraînement laa jóge nii billaay. Mais instant yi du ma la ko nëbb de, isa dooma jox ma jëm ndékki.
Oh.
Mais Ndakaaru bul ma gànt, dafa teel. Yow sa bàyyi njëkk a tekki moo njëkk a tabax. Atum bi la jañ fekkoon na muy riis. Yow mi nga xamante ne da ngaa juddoo ni nga juddoo, màggee ni nga màggee, jëfe ni nga jëfee. Yaay doom ju ndeyam gërëm ca biir kër ga, noonu du la yërëm. Ndax da ngaa làq ngërëm, am nga jom, bëri fulla, bëri fayda, kenn yebagu la.
Ndeysaan.
Kaay jox ma ma jënd ndékki, réew mi yëngu.
Mais wuy ma.
Waaw.
Malheureusement damay soog a xëy.
Ndakaaru bul ma gànt, dafa teel nag, sa loxo neex na.
Xoolal, damay dem wuti ji nii.
Ah.
Bàyyil bu ma ñëwee maag yow ñu Amul problème.
Yaa ko wax de. Cey frère, sa loxo neex na de.
Cey sama waa ji. Ay sa mère, siyaar naa leen de. Waaye nañ ci jàmm. Salaamaaleykum, ça va? Ça va, alhamdulilah.
Di nga idée bi baax na.
Ah bon, tu trouves?
Àndal ak moom def visite.
Waaw.
Kidnappel ma ko quelques jours, bu ko kenn gis. Wóolu naa la si.
Bu la ci dara metti, su ma demee nii moom laa koy proposé, man ak moom ñu dem week-end bu boobaa kee dina ko may jàmm de. Mais concernant villa bi, week-end bi ñu demoon defi foofu noonu, on avait payé combien?
150 000.
Ok, c'est bon. Je pense que je vais pouvoir gérer ça. Waa jànk mu ngi ñëw de.
Oui. Message na ma sànq te xam nga ni léegi mu yegg si.
Sonal na ma, mayuma jàmm benn yoon.
Fii laa koy teg, dootul amati temps kenn ba lay di jënti. Yow xoolal, defar la neex.
Géral ma ko, je te fais confiance.
Compte sur moi.
Dans la vie, là, y a pas sous-métier. Dans la vie, là, y a Dans la vie. Bonjour. Bonne arrivée.
Yow dama la.
Hein?
Loo xoolee bay tëj bunt bi ak ay caabi?
Non, tu sais, moi, c'est loin, je suis en haut de toi et puis c'est pas sûr. Pour la sécurité de la maison, c'est pour cela que j'ai fermé.
Eh, dama ne ngay teel a ñëw def sa liggéey yépp, comme ça nga bañ ma déranger. Mais fii lay toog ngay fomp di jaabante di dem di ñëw, loolu duma ko mën de.
Aïe. Donc, c'est moi qui te parle comme ça. Et tu n'es pas mon patron, hein?
Ah ouais.
Tu n'es pas mon patron, hein? Quand tu fais tes conneries là, parce que tu es bien à marcher mardi, que tu veux te foutre de moi.
Macha Allah, yow rek leen ngay mel ni benn ñebe ci cin. Ça c'est la perfection à l'africaine. Xam nga lu ma lay yëgal? Ndakaar bu ñëwee dinaa ko wax li mu fi nekk yépp.
Eh, i yɛrɛ kɔlɔsi na y'a mɛn wa? N ti ka non, n ti filan ye dɛ. Ne ti filan ye dɛ, y'a mɛn wa? Ne ti filan ye, i yɛrɛ kɔlɔsi na. Di bɛ ko ɲina ɲini ba ye. Ne ti filan ye. Voilà.
Xamal daal looy wax, foofu laa yam.
Eh.
Entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sëñ bi. Yaa ngi si jàmm?
Gëj naa la gis depuis boobu.
Dëgg la kay.
Ah, da nga waxoon da ngay ñëwaat kat, gisuma la sangat yi ma la waxoon.
Dëgg la kay, temps yi liggéey bi dafa bari moo tax.
Waaw, dëgg la. Ah, yaa ngi rafet rek. Waaye bu may ree, waaye bu may ree ko yow fi dégg. Ah, ana Dakar?
Ndakaar bi ngi ñëw, soriwul.
Ah, waaw.
Ah waaye boobu léegi kat maa ngi koy laaj sa numéro, ma fexe ba jox ma ko.
Kon est-ce que fàttewu ko?
Nga defal ma ko fii rek. Waaw, nga bind sa tur nag, nga enregistré ma ko. Ah waay, jërëjëf waay. Waaw, lii de nag moom wax dëgg Yàlla occasion la sax. Non, boobu ma la gisee ba léegi du ma xëy te sama xel nekk si yow. Wallaay wallaay.
Kon nag ma bëgg.
Ah loolu kay kenn waxatu ko, moom kay damaa romb bëgg. Macha Allah. Waaw, yow de xam naa moom sax sëriñ si moom xam naa moom yéen bëggu leen sëriñ si.
Sëriñ yi lay wër.
Ah.
Sëriñ yi ñoo xew temps yi. Di may ay 5 millions ak 4x4 warugar.
Man nag 15 millions laa lay may 4x4.
Nga ni ma.
Ah, jaral na ma kat.
Ñuy gaawal yónnee sëñ bi.
Te kat li ci gën a neex sax mooy sama aawa dafa ñuul. Xam nga ñaare loolu xeer la. Xam nga bu ñu tegee soxna bu xees.
Waaw.
Waaw, day gën a baax rek.
Dëgg la kay.
Waaw, mbëggeel la moom Yàlla moo koy def ci jaam.
Ndeysaan.
Waaw.
Bonjour Cheikh.
Bonjour DG.
Ça va bien?
Kon nag bés ni ki tey daal sama soxna la incha Allah.
Ça va bien.
Man daal moom.
Chacha, Dakar bi la.
Dakar ñëwul.
Waaw, mbëggeel nag Yàlla moo koy def ci nit. Waaw, ba ma la gisee rek laa la bëgg wax dëgg Yàlla.
Tu peux me faire du café hein?
D'accord.
Waaw, gis bëgg nag Yàlla koy def.
Tout de suite là, léegi léegi.
D'accord, ok.
Waaw, gis bëgg moom.
Ndakaaru.
Ça va?
Ça va.
Mais yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek.
Ba yaa ngi cool?
Maa ngi cool. Yow nag?
Sant sant nii rek, sant nii rek.
Nii daal nga mën a toogee sans autant nga jox ma sama bees.
Biis? Non, loolu duñ boole ñëwal. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ba kontaan nga rek?
Torop.
Mais wuy ma, yaa ngi xeexee sa doole de.
Nu may def? Bañ nga mer rek, lépp pour yow la nag.
Ah cum. Non, bëgg naa, bëgg naa.
Looy ndékkee sax?
Man?
Waaw.
Man Mamita, man du ma ndékki. Man bu ma yeewoo naa am benn café serré ak benn journal kese.
Xaaral ma jóg kon utal la café. Loo bëgg ci laay dox tamit, bàyyi rek ma jóg utal la café ñu continuer suñu waxtaan.
Non, gis naa loolu, gis naa loolu. Cey mami. Baax na.
Ça, c'est le grand marabout de tous les temps. Salam alaikum. Ah, Nidiaye, ça va? Oui, Nidiaye.
Ah, yow de gañe nga ma.
Toi, tu me reconnais pas?
Non, non, non.
C'est moi qui ai parti avec Saf pour les répétitions là, chez toi.
Ah waaw. Léegi fi nga mujjee?
Ah, mais il n'y a pas sous-métier.
Kon da nga bàyyi woy yam.
Ah, il n'y a pas sous-métier. Mais toi, tu m'avais promis que quand tu fais prière pour nous là, on va rentrer en Espagne forcé si on prend pirogue. Mais on n'est pas en Espagne. Pas finalement, je me suis retrouvé au Sénégal.
Sant Yàlla, da nga doon dee sax. Ñu sant Yàlla la ñibbisee.
Ah, Nidiaye, Nidiaye. Mais, et Nidiaye, Nidiaye, le dernier là, qui a le gros sein, gros fesses là, on habite dans le même quartier, côte à côte. Elle.
Noppi. Du loo xam wax ko waay. Waaw, mën ngaa dellu si liggéey bi, dellu, mën ngaa dellu.
Je peux avoir ton numéro de téléphone?
Waaw, bala maa dem dinaa la ko jox. Mën naa wax waaye loo gis wax ko waay.
DG.
Ça va bien?
Ça va bien?
Ça va bien.
Ça va bien, DG.
Assieds-toi.
Non, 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 DG.
Il y a quoi là?
DG, tu sais, dans cette maison, ici, il y a quelque chose qui se passe ici, DG.
oui,
Tu sais, moi, je suis là tous les jours. Tu as vu le marabout en bas? Et le marabout a dit à la secrétaire de venir faire le jàng à 3 heures du matin. Quel jàng, 3 heures du matin?
C'est le marabout qui a dit ça?
Oui. Et puis, Dakaro.
Dakar, qu'est-ce qu'il a fait?
Dakaro va te marabouter.
Eh, Dabala, arrête avec ces conneries-là. Dakar, c'est mon bras droit.
DG, souvent ton propre ami que tu dors sur même matelas, Il peut te tuer. Ici, c'est l'Afrique, DG. Ton comportement français, tu le laisses en France. Tu te retournes chez toi. Et puis, moi, je serai toujours là pour toi. Tout ce qui va se passer ici, je vais t'informer et je vais te dire. DG, fais-moi confiance.
Tey sëñ bi, sëñ bi, maa la bëgg. Sëñ bi, man fii laa la def fii. Kontaan naa ci yow de. Baa sonnoo bi ngay ñëw. Tey sëñ bi, mais oui, ma c'est ça, ci loolu yaa ngi ci jàmm.
Capital lu bees.
Waaye yaa ngi cool.
Maa ngi cool.
Doo bàyyi sa yoon.
La perfection à l'africaine rek.
Mais lenn rek ba metti na.
Loolu après dina ñëw. Yow di nga kontaan.
Kon gëm naa la. Sëñ bi, bisimilah. Kay toog xaar ma fii ma yëg ci DG.
Mbaa doo yàgg.
Non, duma yàgg, duma yàgg sëñ bi. Tey sëñ bi, sëñ bi, maa la bëgg. C'est ça, ma yëg wàcc.
D'accord. Waa sëñ bi.
Waaw, ma ni waaw, li ñu waxante nag jarul bu ko wax kenn. Dakar sax bu mu ko yëg.
Incha Allah. Bu la dara met kenn du ko yëg.
Waaw, waxal ma ko dara nag, dangay bañ cat dugg ñu rek.
Dëgg la kay, cat dafa gaaw.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Maa ngi dem.
Waaw, dara amul.
DG.
Toogal, toogal.
Lu xew ba jàmm?
Bon, lu xew du jàmm. Non, Ndakaaru wax la ak sa waa ji, sa sëriñ bi.
Ah.
Bon, fekk naa ko ci suuf mu nekk samay tànk di gor.
Ah bon?
Fekk naa ko Chacha mi wax ak moom di koy doxaan. Non, bëgguma yooyu. Bu ñëwatee, bu fekkee daa am lu mu fi leen ñëw lijjanti ko yow dem yoonam.
Non, amul problème, dinaa wax ak moom, amul problème, amul problème. Loolu
Et puis moom, il fait partie de quelle famille?
DG, gis nga sëriñ bi, sëriñu sans soleil la.
Sëriñ sans soleil, qu'est-ce que ça veut dire loolu?
18h32 lay génn, du gis naaj. Xanaa gisoon na yaram bi leeree. Nga pare teg ci dafa dégg Sénégal. Dafa dem dëkk naar yi lijjanti xaalisam, ñëw di sañse, woote nit ñi wuyu si ko, ah. Teg ci mu jàng Faatiha ak ñetti saar.
Mais toi aussi, Faatiha ak ñetti saar lu mu mën?
Moom mi ngi ciy réglé ay soxlaam, ah.
Kon man tey maa woote tarixa.
Moom lenn rek laa ko soxlaa, muy dama ko déglu, dafa mën way.
Non, toi aussi, Ndakaaru, arrête tamit. Ma yaakaar ne sëriñ di nga soxla ay ñaan ci moom wala dara, nga naan sëriñ bi day way.
DG, sëñ bi maa koy dugal studio mu way, ma teg ci mbalax bu saf sap, ñëpp di ko déglu. DG, imagine rek sëriñ bi way, loolu du buzz?
Moom Dakar, loolu catastrophe la.
Mais catastrophe boobuy buzz.
Comme tu dis, c'est bon. Mais dis-moi, xam nga sama waay nga.
Waaw, loolu am na moom.
Bon, mais soxla naa ndimbal, maa ngi yuux wàllu. Bon, Chacha ak Lina.
Ah, ñaari xale yu xees yi.
Bon, comme tu vois.
Cay DG.
La fois passée yaa ñëw àtte xeex bi.
Waaw, dëgg la, mais DG, loolu bu mu amati de, loolu dafa ñaaw trop.
Dakaaru, amatuma jàmm, nelawatuma ba yandoor. Ah oui. Maa ngi mel ni balu ping-pong.
Oh.
Ku dóor jox sa morom dóor.
Oh.
Te et puis problème bi yow caaya nga ci. Chacha yaa ko fi indi, c'est grâce à toi moo tax ma xam ko.
Waaw, loolu dëgg la.
Lina sa casting bee tax ma gis ko. Bien vrai que am naa flair lu xees. Mais lépp yow la. Donc il va falloir nga teg ci loxo Dakar.
DG, tey ma wan la ni que gi nga problème bi duma si sax ñoor ba ci di si nekk caay.
Comment ça?
Ah, du yow yaa ne football bi footballu muuma la. Ma ne la bàyyil ma arbitré ko nga bañ. Neexoo dimbali. Te et puis yow sax, yow yaa ne gétt gi sa gétt la te yaatu na.
Mais Ndakaaru, gétt gi yaatu na. Raison pour laquelle ma soxla wàllu. Man kese mënuma gérer gétt gi, Ndakaaru.
Wala léegi DG, xam nga léegi ni ñuy def, ah, bàyyil ma dàq Chacha.
Non, loolu da nga radical de trop, Ndakaaru. Loolu solution bi.
DG, kon lijjanti sa problème kon. Gérer loolu. Mais oui, bon, DG, comme que dossier yi dañ dala sonal, mademoiselle Diallo.
La blanche.
Waaw.
Ah ouais.
Bàyyi ma teg dossier am ci suuf kon.
Ah non, toi aussi looy wax nii tamit, kooku dossier bu mu laal suuf.
Dossier am na jug ci kaw. Tamit Dakar.
DG.
Donc da nga fàtte ne dossier am samay loxo la ñu.
Voilà, dafa amoon lu ma doon laaj, wax muy indi wax.
Ci lan noonu?
Oui, sa alliance bii nii nga takk. DG, ba du fële nga nekkoon da nga fa joxe xol xëtër.
Ah non, tu sais, yaakaar moo leen ci bàyyi xel sax.
DG, man maa ngi bàyyi xel ci lépp.
Ok, c'est bon, mais en venant là Sénégal, xam nga sama gars yi feelu la ñu wax.
Waaw.
Na ma xale yi fii comme que mënoo mucc ci ñoom cokkeer yi fii. Da ngay teel a créer benn barrière entre ñoom ak yow.
Ah ok.
Yóbbaale alliance bi def ko miir.
Ok, mais DG, sa gars yi fële nax nañ la de.
Comment ça?
Gis nga fii ci Sénégal, xale yu jigéen ñi, góor yi takk alliance yi la ñuy wër. Lii bayre la fi. Mais DG, daloo ci de.
Comment ça?
Mais daloo ci. Ci gaynde yaa bëri bayre de yow.
Salaamaaleykum. Yéen a ngi si jàmm? Ça va secrétaire, ça va? Ça va, ça va marché.
Sénégal, Sénégal dafa neex quoi. Vous avez mangé votre ceeb jën chez vous et boire du thé. Vous avez ces gens comme ça quoi.
Eh, bu ñu fontoo, du ma sa morom. Si kaw laa jëm, dama fa am émission heure bii la émission bi ngi def mi ngi dem nga tey fi di ñu kasaw kasaw.
May ma foofu xam yow lan la bu ne la waxal mooy wax yow nga mel ni yamb yow lan la tu te prends pour qui yow?
Eh, regarde comment tu es habillé comme ça.
Eh fi.
Eh, tais-toi.
Il travaille ici.
Laisse-moi gérer ça.
Eh may ma yow yaa yey ni ko dabalaa mu mel ni nopp su jaboot suñu boot yow fan nga dëkk ana foo bawee ko yow?
Moi, je travaille ici.
Am nga ndey ak baay?
T, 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 T.
Waxee rek yow.
Regarde comment il est habillé.
Eh, sa yoon nekku si. Waaye kii wér na.
Bii bu muy tudd nag moo koy rey.
C'est pas un fief de Guinté.
Voilà, ça va mooy gën.
Hein? C'est pas normal.
Fii lan moo fi xew?
Eh Ndakaar, waxal kii du ma morom ah. Ni nga ma joxee cër wax ko mu jox ma cër noonu. Ne ko mu arrêté ah. Waaw.
Ndakaaru.
Ça c'est quoi?
Ndakaaru muy may ma waxal ak sa nopp si jaboot si. Nopp si jaboot la nga daa um. Yow tamit nga def ni xaw ma dangaa oo xaw ma dangaa sikk. Del waxal ak kii. Del naan teera misi na ngay faatu léegi fa Yàlla.
Papa kaay taxawal, papa taxawal. Am si ay bi def naa.
Dabala, kii fii day liggéey, mais ni nga ko def nii kontaan naa ci yow.
Waay dëgg.
Kii mbay bu ñëwatee rek dee ko may bii, dégg nga.
Waaw waaw. Désormais, je m'assois ici.
Jeex na tàkk.
Personne ne rentre.
Lekk nga. Lekk ko.
Non, non, non.
Tey maa la yoreel ndékki ak añ.
Capital kii dof bu déggul jot na boo ko waxee loolu dafay semer la pagaille.
Nii baax na, nii baax na. Sëñ bi ba toogaay bi yàggul.
Xaw na yàgg.
Ah, maa ngi jégalu bu baax a baax. Cey sëñ bi.
Waaw, mën naa la gis nga.
Sëñ bi maa la bëgg.
Waaw, xam naa ko, xam naa ko.
Sëñ bi man dama laa bëgg. Yow laay wër.
Waaw, xam walaay xam naa ko.
Cey sëñ bi.
Waaw, suñu bii ba sax la ñu waxoon.
Waaw.
Wàllu woy ya. Moo waral tey bu ñëw fi.
Dëgg.
Maanaam daal moo mën a lijjanti studio bu rëy. Waaw, saf sax ki ma boole la.
Waaw, saf.
Waaw, moom sax gëj naa ko gis.
Ah.
Waaw, mujj gi maa ne ko jarul ngay ñëw.
Waaw dëgg la, ah kenn du yow tamit sëñ bi. Kenn du yow sëñ bi.
Ndax damaa bëggoon daal woy yi man ma woyal ko sama bopp rek.
Sëñ bi déet waaye yow tamit sëñ bi.
Ah déet, mën naa ko.
Sëñ bi yow ku la bàyyi.
Mën naa ko, mën naa ko def te kenn du ma gis.
Mais sëñ bi yow tey jii yow soo doon way mbalax ngay way afrobeat wala jazz wala salsa.
Waaw, comme bi kër ga lañ fa doon woy. Tubaab yee koy woy.
Ak a neexoon.
Waaye bu ñu neexee woy tamit mbalax. Ay.
Dëgg lii.
Man de def naa pa dangaan. Fekk fa Ousmane Noël Dieng.
C'est loolu.
Ousmane Noël la baax moo bëgg réew mi.
Waa sëñ bi, est-ce que gis nga voix bi?
Ah waaw, pourtant woyu ma sax.
Ah sëñ bi.
Yàlla may na.
Lii de loo fi teg wàcce fi.
Ah yow moom xam naa yow waaye Youssou Ndour sax xam na ni woykat la. Xam nga miin nga Ndakaaru boobu.
Waaw.
Maa ko joxoon.
Yaa ko jox miin na Ndakaaru.
Yàgg na nag.
Sëñ bi.
Miin nga Ndakaaru. Xam nga ni Ndakaaru neex
Mais sëñ bi tey maa yëkkati lu ma yoroon.
Kay ma jox la paas jox la yóbbal. Waaw nga ni doo dem.
Dëgg loolu.
Ndakaaru xam nga ni Ndakaaru neex.
Tey sëñ bi. Sëñ bi yow moom damay sawar a liggéey ak yow. Bu ma jógee léegi dinaa dem wuti studio bu gën a mag. Woo musiciens yi.
Ñu ñëw tàmbali, ndax yow répétition jaru ko, li ngay mën mën nga ko ba pare.
Waaw, baax na, baax na.
Waa léegi kii bi nu muy demee pour.
Waaw, bu subaa jaaral kër ga ma jox la xaalis bi.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Cey sëñ bi.
Waaw, waaye nag bu mu siiw dégg.
Du siiw sëñ bi.
Ay Youssou Ndour sax ay jarul koy wax.
Amul problème. Cey sëñ bi, sëñ bi maa la bëgg.
Bonjour. Ça va? Ça va, Chacha? Chacha, am Ndakaaru?
Fi génn.
Pour affaire information série bi, xamoo ci dara?
Non. Ndeye Fatou. Baal ma kay toog ñu waxtaan.
Man juumoo.
Nga baal ma de Ndeye, keroog damaa juumoon rek.
Changement bi moom gaaw na de.
Mon amour.
Ah, ma belle.
Comment tu vas?
Ça va bien, toogal.
Namm naa la.
Maa la raw.
Tu me fais même pas la bise. Tey daal mérité wu ma bise daal.
Ah non, me dis pas ça toi aussi.
Changé nga jikko de.
Non, du ma changé ci yow tamit. Yow gis nga ni nga ma dikkee tey. Yaa ngi mel ni guro bu xonk.
Badou.
Ah oui.
Kon nga yéema.
Pourquoi pas.
Foofa toj.
Mag yow amuñu na boo du dëgg. Te man dama laa bëggal sama bopp te Yàlla rek tax.
Ok.
Gis nga keroog bi ngay tase ñun ci bunt bi ak DG ñu ñëw sama kër la jóge, fa la fanaanoon.
Kan moo fanaan sa kër yow?
Sama kër la fanaan, ma toppatoo ko, defal ko yu baax. Léegi nag man lenn laa bëgg. Jàppale ma sama diggante ak moom dëgër egg fu sori, parce que man DG dama koo bëgg.
Ah.
Te comme sa cousin la, wax ma ay duggam, wax ma ay génnam, ba pare nag dugal ma seen biir famille, présenté ma ñëpp.
Ok, amul problème, mais à une seule condition: nga jàppale ma ci Ndakaaru ak DG pour ma nekk actrice principale bi.
Yow jàppal ne que bés ni ki tey man ak yow coalition la ñuy def. Jàppal ma jàpp.
Yow de sama tonton États-Unis la nekk. Démb dafa ñëw sama kër. Léegi moo expliqué ko suñu projet yi et tout, ma wax ko may actrice principale bi, yaa ngi comprendre. Léegi les comme participation daf ñoo liggéey ñaari appartement yu toj sax. Meublé et tout. Et devine quoi, am na lu des de.
Lu des noonu?
Non, su ma la ko waxee doo ma gëm.
Mais vas-y.
Benn ngandi maamu kër Saly.
Ah bon?
Waaw. Kër gi de au bord de la mer. Piscine. Décoration bu graaw.
Bon, c'est bien vrai que soulagement nga may indil. Mais est-ce que c'est sûr tam toi aussi?
C'est sûr comme lan?
Parce que man maa ngi jànkuwante problème bi mag ci agence immobilier yi. Ah oui.
Sama tonton nga naan est-ce que c'est sûr? Xoolal, comme yow yaay acteur principal bi, man may actrice principale bi. Pourquoi pas ñu dem foofu noonu familiariser bi ak kër kii? Tu trouves pas? Tu veux perdre cette occasion? Un week-end à deux dem pour visite. C'est pas donné à tout le monde, hein.
Man ak yow.
Waaye yow week-end en amoureux laa lay tegal nii de, def lu baax, nekk ci piscine, def lu saf ah.
Excuse-moi, maa ngi ko doon waaj a fàtte DG, damaa calé ak sponsor yi pour week-end bii nii.
Yow waxal ci suñu rendez-vous mii, ñu dem Saly dem noppaleku.
Wuyu ma, rendez-vous yi c'est déjà calé, duma ci teggi dara.
Sama tonton ay appartement la lay jox, jox la gàlle Saly, dangay dof dof demal ci immobilier yi.
Xanaa balaa ngay dem ci appartement say sponsor mat génne financement teg ci table bi nga liggéey.
Balaa nga am sponsor am gàlle fooy tourner te gratuit leen la koy jox, yaay choisir.
Eh yow, bés bu sa tànk bi ci ginnaaw fekkee bi ci kanam nga naan da ngay dem week-end, dina metti si yow torop. Dafoo xam nga ma bu baax.
Et puis sax Man je te demande plus ton avis, par force dañuy dem Saly suba.